Ala rasulillahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi baaxoo di teewlu seen jotaay bu tedd bi ñu tuddee Jazbul Murid, di jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte tey fekk si jëmm ju tedd mu ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye it mboolem mbokki murit ak mbokki taalibe yi fas yéene kon taxawaat bis bi nga xam ne yàgg na ko taxawu, di bis bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Ndakaaru. Suñ ko waxee di 1er mai, kooku di Serigne Cheikh Khadim Fall, moom Serigne Khadim Fall, moom sëñ Momar Talla Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di si ziar bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, jàmbaaruk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di si ziar bu baax a baax nag jëwriñ Serigne Mamour Ndaw mi nga xëy ne ñoo seq liggéey bi lépp rek. Kon fas yéene amal waxtaan ak jëmm ju baax ji, jëmm ji tedd ji di Serigne Cheikh Khadim Fall, lépp si bis bu mag boobu nga xëy ni moom la ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall cërale. Sëñ bi, asalaamualeykum.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sina Aliyun, ñoo ngi sant Yàlla sun boroom, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina mi nga xam ne mooy sun buntu ci Serigne Touba Xaadimu Rasul, di sun buntu ci diine lislaam. Ñoo ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw fi di taatan si ay kàddu, di ñaan Yàlla sun boroom mu defal Serigne Touba Cheikh Sidi El Muxtaar fan wu gudd wu ànd ak wér ak tawfeex. Di ñaan njabootuk Serigne Touba gépp, Yàlla sama boroom defal leen lool yi. Di ñaan it Serigne Cheikh jëmb mi fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall toogub jataayam, Yàlla sama boroom defal ko tawfeex moom itam, fan wu gudd wu ànd ak wér, ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ci joyal ab ak ñaanit di ko jëmee ci sëñ Abdou Fall moom sëñ Mortala di ab xalifaam, ak rakkam sëñ Daam Abdourahman, ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, maag bokki taalibe yi ma Yàlla booleel ñuy taxawee bis bi ak liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh Ibrahima.
Bis bi ak kon mbokki taalibe yi ñu si àndal di liggéeyal Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall googu nga xamante ni saa su ne ñu ngi wax si moom te du noppi di wax si moom. Tey jii boo ñu doon xamaleeg wala wax lenn si jëmm jooju, ana lan nga ñu siy wax?
Maam Cheikh Ibra mooy kan? Man su ma ko xamoon dootuma sonn coono yi ma ne di ko kër këree, kon duma ko yëngu, duma ko sonne. Bëgg koo am moo ma tax di sonn, te su ma ko xamoon duma sonn ci wut gi. Loo xamut mënoo koo jàngale, mënoo koo xamle. Waaye xam naa ne daal ku Yàlla sunu borom dogaloon ci moom la, mu am yërmande te am njariñul jaam ñi, yéene leen ko it ba noppi fàggul leen ko, bokk na ci ay melokaanam. Loola nag nit ñi leen ci boole. Dama mas a dégg ci mag mu baax ku ñuy wax Baye ma xuja Mesere, ma nga nekkoon Baxdaas, bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo mujj tërbiye maam Cheikh Ibra fa Baxdaas. Te foofa mboolem rakk yi ma am fa lan gane àdduna. Daara yi Cheikh Ibra mujj am ci wuur bu mujj bi it foofa lan nekk. Bi fi Cheikh Ibra jógee, kenn ku ne ca mag ña sa daara nga def muy sa kër. Mas na maa dégg mu nettali xisa bu gudd boo xam ne waxtaan la woon, waxtaan du neex a wax ci lu nuy gàttale lii nuy wane, waaye am na lu ma ci jàpp loo xam ne ci biir waxtaan wa nee na liggéey bi nu mujjee yot maam Cheikh Ibra njaareem, ba ñuy dem danoo waaj wut mattum jalambaan def ko ci ay mayluus yanu ko. Nee na booba bin jëkkee ba guddi xaaj.
Am na ñoo xam ne mënunoo àgg ci am yére yu doy yun suturaali seen bopp, danoo taxaw ñu fabum yoroxlaan ràbb ko ci seen kaw ndax ñu mën koo suturaali seeni jëmm. Nee na ñuy tudd Yàlla ak si njaareem waxtu woo xam ne nee na booba fajar xaragut. Nee na bin ñëwee dugg ci kërug Seex Ibra gi, kees gu njëkk gi ga ko ñaareel, nee na foofa lan toog ñoom ñëpp jàkkaarloog bunt bi maam Seex Ibra war a génne ca kees gi ca biir. Ñu xool wet gi féeteeg ndeyjoor, ñu toog fa ñoom ñëpp. Nee na bin toogee nag dégg nañ kuy sotti am ndox ci ay bànd. Nee na ñu dégg sotti bi waaye gisuñu jëmm ji. Nee na bin toogee ba mu xaw a leer, gis nañ jëmm ji waaye xamuñu góor la, xamuñu jigéen la. Nee na bin doxee ab diir Yàlla sunu boroom dogal mu tàmbalee leer, nu xam ne góor Yàllaa koy sotti. Nee na band yi it bari na. Bi mu noppee mu ub yépp, wut morso yu weex takk ci kaw, maasalewaat ay tànkam ba génn ci buntu ba mu doon duggee. Nee na ñun ñëpp nu xam ne kon ñi nekk ci kër yi ñi ngi sonn lu toll ni ñi nekk ci daara ya la ñu sonn. Nee na ban doxee ab diir ba asamaan set, nee na bi saamam Seex di génn fekk na ñoom ñëpp ñu ngi ko féete wetu ndeyjoor, waaye nee na bi mu ne tëll ñoom benn yoon la leen xool, daal di wëlbati njaam xool ci wetu càmmooñam. Nee na di xool mband yi, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba nun ñëpp ñu xam ne sëriñ bi ndaay lay xool. Nee na mu daal di waaxu génn ca kees gu njëkk gi ci pénc ma. Nee na foofu ñu indil nuy xéewal, nu xéewlu. Nee na ban xéewloo ba noppi am ku ñëw ne leen kaay leen wuyu ku baax gi. Nee na ñu ñëw ñoom ñëpp toog ci kanam Seex Ibra. Nee na bi ñëwee it fekk nañ ñi doon siyaare si tàmbalee siyaare. Nee na mu toog cib siis boo xam ne day wëndeelu. Nee na di nuyoog jaam Yàlla yi, di fayanteeg ñoom, di maslaa ak ñoom. Nee na ab diir mu ne tekk ba ña fa nekk ñëpp xam ne dana daa tekkeeral. Mu daal di laaj ab laaj, daal di wax ne déeg yi ak dex yi ak géej yi lu leen di ub? Nee neen kenn tontuwul. Mu ne déeg yi ak dex yi ak géej yi lu leen di ub? Kenn tontuwul. Mu ne sëñ yaaram ba yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko daane déeg yi ak dex yi ak géej yi lu leen di ub? Mu ne ko a Faal, loolu di dun ubbu. Mu ne xeexee doom, dun ubbu moos, dun ubbu. Ne ko maag sëñ Bamba sama sang bi noonu la nu Yàlla sama borom def, danoo bàyyi ku ñëw jëriñoonu. Yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko waxal ki doon root band yi ne ko na ko ubbi def ci ay naanu te woo jaami Yàlla yi ñu mànduloo ko, ndax lee buñ ko mànduloo ba noppi ñoom moom mi ko doon root, ndax lee Yàlla sama borom dimbali ko. Kon def lu baax aggul ci tawféex yi mën a xam sëriñ bi. Sëriñ bi la Yàlla sunu borom dogal mu bindoo bindoo ni géej ak dex ak déeg, yooyu Yàllaa ko sàkk, deesu ko ub, da leen a bàyyi ku ñëw jariñoo leen. Noonu ñu leen Yàlla sunu borom bàyyiloo ku ñëw jariñoo leen, moo tax nu mën a jariñu nun ci sëriñ bi. Waaye bu dul woon loolu, bu fekkoon ne ab liggéey ak coono yan daj mooy tax jariñu ci ñoom, kon duñ àgg ci jariñoo ci moom. Koo mënta xam nag nooy jariñoo ci moom, koo mënta xam noo xam nooy jariñoo ci moom. Kon bëgg ni ndimbali jaam ñi moo tax Yàlla sama borom bind leen noonu. Kon daal sëriñ bi du ku nuy xam, ku nuy bëgg la, ku nuy liggéeyal la, ku nuy topp la, ku nuy roy la.
Ndax mënees naa wax ni digganteem ak Cheikh Ibra, li ci Cheikh Ibra xam daanaka moom rek moo ci wet?
Diggante
Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Ibra dafa wax ne daa ñëw kër sëñ Mor Anta Sali, nee na fekk ñëpp di ay jant, Yàlla sama borom xamal ko jant bi fenk, ba noppi wëlbati ko xamal ko bu jant bi fenkee niiru yërmande wi fa muy tollu jaam ñi. Cheikh Ibra nee na mu ñëw toog fa. Te loola am na bindkat bu wax ne bannu balla aqmaarun fal asyaaxu anjumun wa ahmaduhum samsun anaarat lana Tuuba. Bannu balla ay weer lan, sëriñ seedi ay biddiw, sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Tuuba.
Kon bu ne damaa fekk waa kër sëñ Mor Anta Sali ñuy ay jant, Yàlla sama borom xamal ma jant bi fenk, kon noonu la. Daa fekk askan woo xam ne ñëpp ay wàlli yu lan, Yàlla suñu borom cër ñëpp, mu xam wi nga xam ne moom la Yàlla jiital, te ñim jiitu it nag ñu jiitu ko. Sëriñ bi daa jiitu ñu ko mag, jiitu ñu mag. Sëñ bi fekk woon fi, bu fekkoon ne dafa ñëw mag, kon bu jiitoo ñu xam ne daa war a jiitu. Bu ñëwoon it dem caat, bu jiitee ñu ne des koo jiital. Sëñ bi jiituwut ci at mujjul, kon ku Yàlla jiital la, te ñam bokkaloon ak bokk nangul nañ ko jiitu googee. Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee, tawfeex ji mu am mooy ci wàllu saahir, man xawma lu mbokk ak Sëriñ Tuubaa, waaye daal ngóor-ngóorloom ak njàmbaaram may na ko ci Sëriñ Tuubaa loo xam ne fu ñu tudde Sëriñ Tuubaa tudd ko. Ba noppi it fexe na ba leeral rattaxal digganteem ak ñi mu fekk ci Sëriñ Tuubaa te amoon lépp ci Sëriñ Tuubaa. Fexe na ba rattaxal digganteem ak ñoom ba li ko sëriñ bi séddit ñooñu yéene nañ ko ko. Te des na ñëw fi béréb sax am fa lu kenn amul, waaye des lu ko yéene moom nag loolu dalu ko.
Ndax loolu mën na tax ñuy wax ni Cheikh Ibra mooy yoon wi?
Loolu kay mënta tax nu koy wax, de daa tax ñu war koo wax. Ku baax ku fi nekkoon di Sëriñ Tuubaa mas naa leeral ne murit amul aw tur la, tur wu nekk jëmm lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, buñ lay wax murit moo tax muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad ko waxoon moom Sëriñ Tuubaa, te boobu mooy Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nu jëli ci ne ni Seex Ibra def ku ko deful doo doon murit, ni Seex Ibra def ku bàyyi loola dootoo doon murit. Seex Ibra daa sukk jébbalu, ku sukkul jébbalu rek doo doon murit, ku bàyyi li Seex Ibra defoon it dootoo doon murit. Kon ku ni wax murit moo tax baabul muridiina ji aw tur la, waaye jëmm ji moom mooy jëf ji. Li Seex Ibra def ku ko def dem murit rek, ku ko bàyyi dootoo ko doon.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu daan defaree, tudd nga si kenn si mag ñi, Baye Makhoudia Maxe, Baye Makhoudia Mesere, am na si ku mel ni Baye Daouda Gueye Baxdaas ak ñu mel ni ñoom. Naka la daan defaree moom Cheikh Ibrahima?
Si ñal yi nag loolu moom xawma ko, bu ma ko xamoon defaru ci. Waaw, loolu xawma ko, sama kumpa. Yàlla nañ ko Yàlla xamal noonu murit yëpp ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ban mën a defaru. Waaye daal xam naa ne Sëriñ Bamba daal lim digle ku ko jëfe defaru, lépp lim tere ku ko bàyyi defaru, ku mel ni sëriñ bi it defaru, ku nangul sëriñ bi ni ko Yàlla mel defaru. Cheikh Ibra daal wan nanu loo xam ne ku ci jàpp defaru. Kon defaru Cheikh Ibra mooy nangul Sëriñ Tuubaa, defaru Cheikh Ibra mooy nangul Sëriñ Tuubaa.
Ndax mën nañoo xam as tuut si jaarub Cheikh Ibra si barab bu mel ni Xuru Mbàkke, nga xamante ni bokk na si taarixu yoon wi bu wër Xuru Mbàkke bi nga xamante ni moom maam Cheikh Ibrahima Fall si histoire wala si taarix xam nañ ni jaaroon na fa?
Waa nin ko déggee ci mag ñi, Xuru Mbàkke dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba way juram wa Maamoor Anta Sali ak soxna Jaariyatullaahi biñ jógee Mbàkke di dem Poroxaan te àggagun fa, nee nañ jàng Xuru Mbàkke ab diir. Sëñ Muhammadu Habibullahi foofee fa la nelawe, nu denc ko fa, door faa jóge dem Pataar. Xuru Mbàkke googi kon way juru ku tedd ki moo fa dëkkoon. Ginnaaw bi sëriñ bi demee na ci géej gi ba ñibbisi ba ñëw njaareem, lanu wax ne sëriñ Muhammadu Habibullahi moom moo ko feeñu, sàkku ci moom wéttal. Sëriñ bi wutal ko wéttali saayir ak yu baatin. Wéttali baatin yi mooy sëñ Abdou Salaam di kenn ci njabootuk Sëriñ Tuuba, moom la fa sëriñ bi njëkk a yóbbu ngir mu wettali sëriñ Muhammadu Habibullahi. Ba noona it 11 ba ñaar ci njabootuk Sëriñ Tuuba denc nañ leen fa ak lenn ci doomi Seex Ibra. Defe naa loolu fu dul Tuuba ak Daaru Alimul Xabir amu fa. Seex Ibra it Sëriñ Tuuba ko joxoon ndigal mook sëñ Mbay Jaxate ngir ñu ñëw Xuru Mbàkke. Ba muy ñëw da ko ne: Ibra Faal, dama bëgg nga dem njax.
Fa wetam am na dëkk bu fa tudd Xuru Mbàkke, mu ñëw kër ga fa nekk, mu cëroo ko te dundalul ko béréb ba. Nja kër gàmmu nag dafa am ak nja kër ma jéyi. Cheikh Ibra ñëw nja kër ma jéyi sanc fa. Ginnaaw bi mu génnee àdduna, ñaari pénc yam fa jotoon a am, menn ma sëñ Muudu Mbendaa ko féete woo di doomi maam Cheikh Ibra, menn ma sëñ Mbàkke Fall ko féete woo di doomi maam Cheikh Ibra. Xuru Mbàkke it, maam Seyna bu Njaay mi way juru Cheikh Ibra, jamono yi Cheikh Ibra ak ku tedd ki nekkee njaareem ci la génn àdduna. Cheikh Ibra jóge njaareem ñëw Xuru Mbàkke, ñu denc ko Tuuba ci guy texe, Cheikh Ibra saraxale ko Xuru Mbàkke. Ginnaaw bi mu génnee àdduna nag, noonu ni ma la waxe ci ñee jiitu bi ñuy leeral ginnaaw maam Cheikh Ibra, ba sëñ Mourou Moussa Fall jël këru njaareem gi, sëñ Ali Fall Mboor gépp, ci la sëñ Mor Talla Fall jël, ci la sëñ Mor Talla Fall jël këru Xuru Mbàkke. Kon loolu moom itam mooy diggante Xuru Mbàkke. Cheikh Ibra fa dëkkoon, Sëriñ Tuubaa ko ko digal. Bi mu fi jógee it, bi ni leeral ginnaawam, kenn ci njabootam féetewoo ko. Bari na doomi Cheikh Ibra yoo xam ne fa la leen denc ak ci seexi Cheikh Ibra yi.
Loolu sëñ bi dañuy dugal ngir ñu dikk si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, njabootuk boppam gi, naka la demee woon?
Cheikh Ibra de la jiitu woon, nam defoon rakki Sëriñ Tuubaa yi rek ne la def doomi Sëriñ Tuubaa yi. Sëñ Musaa Ka ca gàttal ci biir wolofalu maam Cheikh Ibra, dégg nga mu leer le ne mag ñëpp dem, moom mu des fa, mësta toxoo ko yox yox yi. Cheikh Ibra mësta toxu, mësta yox yox yi. Bi fi ku tedd ki jógee la ànd ak sëñ Mourou Moustapha ba ni mu fi jógee fekk Serigne Touba, ginnaaw 3 at yi nga xam ne moom la ko ku tedd ki jiitoo woon àdduna, Cheikh Ibra mujjee ko àdduna. Noonee it moo doxoon digganteem ak njabootuk Serigne Touba gi ci des gépp, ndax jàppuk Serigne Touba ci njabootuk Cheikh Ibra mooy ba mu jébbalee sëñ Modou Moustapha Mbacke boppam te jëmmi Serigne Touba tax, booba la ko jébbal njabootuk Serigne Touba gépp. Ndax ba suñ bisub tey bi, bu fi Cheikh Ibra nekkoon it, kii fi nekk di Serigne Touba rek mooy jiite yoon wi, Cheikh Ibra topp ci ginnaaw. Kon ngir gàttal, da nga naan Cheikh Ibra Serigne Touba la jàppoon, te bi muy jàpp Serigne Touba ñëpp a ngi ci biir Serigne Touba, kon Cheikh Ibra jàppale na ñëpp.
Mu mel ni loolu njabootuk Serigne Touba bi xam nañ ko, doon ko dundeek moom, ba si loolu sax indi diggante sëñ Fallou ak Cheikh Ibra, ba si màndarga gi nga xëy ne mënul ñàkk si yoonu murit di jumaay Touba, mu yëkkati li si gën a kawe jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, moom de loolu tawféex la yoo xam ne Yàlla sunu borom moo nu ko baaxee. Li Serigne Touba gën a bëgg ci dëkkam bee mooy béréb ban koy jaamu, bi ñuy jaamoo Yàlla sunu borom, muy jumaa ji. Ginnaaw la fa gën a rëy, gën di bëggu Serigne Touba, la ci ëpp cërale nañ ko Cheikh Ibra. Loolu mooy tekki cërub Cheikh Ibra ci yoon week cërub Cheikh Ibra ci Serigne Touba rek. Yal na Yàlla fayal nu ko ci barki Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra, ndax loolu lu sagal yoon wi la, waaye cërub Cheikh Ibra.
Sëñ bi, mu mel ni sunu borom dogal na maam Cheikh Ibrahima Fall cërale la nga taxawal ko bés bu mag fii si Ndakaaru. Ndax mën nañu xam lan moo sabab bis bi ñu taxawal jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Dakar?
Xam naa loolu li ma ciy tontu day mel ni yàggoon na nu ma mas koo waxtaanee ak yow. Ku ko déggoon boo ko déggaatee day mel ni baamtuy wax la, waaye Fatiha ak Falaxeek Naasi ban wàccee ba tey moom rek la nit ñi baamtoo ko tari. Mënuma laa wax lu weesu nam soso ak nam amee, donte waxoon naa ko it. Kon li ma waxoon laay waxaat. Dafa am ay jamono fii ci Parcelles Assainies, ci unité bi, am mbokki taalibi yoo xam ne Yàlla sun boroom dafa dogaloon maa ngi ñoom nu bokkoon nekk di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ma doon seen jëwriñ. Atum 2003 bi ñuy dugg ci at ma, ma ne leen dama bëggoon daal bu nu àggee ci weeru màggal gi, Su jotatee 4 fan ci weeru màggal, nu daje jàng alxuraan, jàng xasiida, sikkar, sante ko maam Cheikh Ibra ci lim nu boole ci Sëriñ Touba, dajale fa ay addiya, def ko waajtaayu màggaluk Touba ci atum 2003. La ma jublu woon ci 4 fan yi it, damaa gis ci mbindum Sëriñ Touba mu wax ne: xarajtu yowma sabti rabiu safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. Loolu jasaa u sakkur al atufiya fi jawaabi Abdurahman, soo fa demee da nga fekk Sëriñ Touba def ko fa muy yoonu géej gi. Ma jàpp ni bis bi Sëriñ Touba jóge Mbàkke Baari di gaawu, te gaawu di 4 fan, bu dellusee ba dellusiwaat mooy 18 fan. Kon dafa mel ni gaawu bi Sëriñ Touba jóge Mbàkke Baari ba mu dellusee ba dellusiwaat moo daje ak 18 fan ci weeru safar. Bayit woowu moo jiitu xaritu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi saxri safar. Gaawu di juróomi, gaawu di 4 fan, bu dellusee ba dellusiwaat day doon gaawu 18, daje ak le 5 septembre ci atum 1895, daje ak 18 fan ci 1313 ci hijriya. Bis boobu nag laa sàkk woon wax ko bokki taalibe yi. Ginnaaw nag ñoom dañoo féete wee sawu jant, Yàlla sunu borom dogal 2003 ci weeru avril ci lanu màggal. Bi weeru avril wi teroo rek, ñoom ñu jàpp ne kon 4 fan yi ma leen wax ci weeru màggal ci weeru avril la. Ñu def bis bi bisub ajjuma la 4 avril 2003, ci laa ko njëkk a def ci Parcelles Assainies. Li ma ci jublu woon nag mooy ku amul lu dul lenn, maam Cheikh Ibra Fall nee na denc ko fi benn béréb, boo fa déggee ak yuux kenn waru la faa jiitu. Danoo amul lu dul taalibe, amuñu lu dul sëriñ bi, te fii ñëpp daw wut si fii, te ñi fi ñëw ñëpp it li di murit, ndaw ñi xemmem nan, bëgg nan doxinu maam Cheikh Ibra ak nim tàbbee ci sëriñ bi ba jariñu. Te kuy tàbbi it ci yoon wi bëgg a jariñu rek tax nga tàbbi ci. Nit nag bu bëggee tari lum jàngul, jàngalun ko ko, bu taree gàkk. Bu fekkee nag danga bëgg ñay jàng lañuy tari dëppoog la mag ña sosoon ak la mag ña doxaloon, loo man ci leeral ci jëfi mag ñi ak fésal jëfi mag ñi ba tax ndaw ñi dooru soobu man caa teg seenub tànk, ndax ñu mën a jariñu su ëllëgee ñu jariñ ñeneen ñi ñëw, loolu bokkoon na ci tax ma koy def. Bi ko ñaareel nag, yi tax ma war a sant sëriñ bi, su ma ko limoon dana am lum niru lu bokkut ak loola, waaye daal maa ngi sant Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ci xam gi ma xam li tax ma war a sant sëriñ bi. Waaye maa ngi laabiir it bokki taalib yi ne ku Yàlla ak Sëriñ Tuubaa baaxee ba nga xam li tax nuy sant, ba nga tàbbal ci sa bopp, boo gisee doxinu bis bi war naa mën a rafetal sa njort ci nga xam ne ak defaroo ngu dem ci biir goo xam ne ku ci tàbbi defaru àdduna ak àllaaxira.
Bis bi ñu tàmbale ko si ab quartier, tey mu dem ba daanaka daj li ëpp si Ndakaaru, di ko defee si stade bu mag bi. Bis bi mu tombeel di bisub, maanaam bis bu ñuy féete lu ñuy wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey si àdduna bi, di 1er mai. Suñ ko waxee xel yëpp day dem si maam Cheikh Ibrahima Fall ak xidma ak liggéey nga xamante ñëpp dañ ko ceralee maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéey, loolu si mën a baaxee.
Xam nga bi ñuy tànn bis bi, Yàlla sunu boroom moom féetalee ñu tànn ko lan def di nammeeluk sëriñ bi. Ñëw gim ñëw ci bisub liggéey nag ba tey jubluk sëriñ bi. Jamono yii dama am kenn ku ma jege andi aw kayit, am lum ca bind di ma ko leeral, ne ma man kat damaa gis ñu def lii, mbaa mu ne ma damaa def lii, ne ma damaa gis 1er mai ñu bind leeral ne un bi Yàlla sunu borooma, maanaam première gi Yàlla rek ay kenn, miim gi mbaa nga ne m bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a bi mooy Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, i bi mbaa alif gi mooy Ibrahima Fall. Ko mooy Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa, Seex Ibra, mooy 1er mai. Un bi moom Yàllaa jiitu ñëpp, moo njëkk moo mujj.
Mooy première gi. Mee gi, miim gi mbaa M bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, A bi mooy Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, M bi, I bi mooy Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Kon dëppale yooyu du sama mën a tànn. Danoo wax ne mën a jam lare du mën a jam picc yaane tooge. Noo ngi sant sëriñ bi.
Moom mu dëppoo gi maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy ñëw si Serigne Touba dafa fare woon lépp lu jëm si wàllu liggéey, ba tax na ni sax gis nañ ni yoonu murit bu tollee fii barkeb loolu moo ko waral.
Waa, dégg naa ci mag mu baax ku ma doy looy waxam, mu ne Cheikh Ibra Fall nee na jaamu Yàlla ñett da ngay liggéeye jaamu Yàlla ne Daaru Asan Njaay ak Mbàkke Buso. Maa ngi jégalu nag, waxinu Cheikh Ibra laa wax, waaye sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Mbàkke Buso. Mu ne da ngay liggéeye jaamu Yàlla ne Daaru Asan Njaay ak Mbàkke Buso, mbaa nga liggéeyal jaamu Yàlla bu Yàlla nangul ak jaamu, mbaa nga liggéey jaamoo Yàlla. Man nag mënumaa dëkk liggéey jaamu Yàlla, ndax liggéey jaamu Yàlla waxtu yi nga wax saa boo déggee ñu noddu, kii nodd li muy teel teel ko ubbi jàkk jaak jumaa jaa ko fa jiitu. Su ca noppee ban julli ba def waxtu yi ba yoor yoor ñu war a dem seen kër, bu tisbaaree ñu war a dellu si, bu takkusaanee ñu war a dellu si, bu timisee ñu war a dellu si, ñu néew a koy def ci réew mi. Jàkka joo dégg wala jumaa, 2000 nit di ca nekk wala 20,000 nit ak juróom, waxtu yu juróom bu ñëwee doo fa fekk 100. Ñooñu nag kon liggéeyewun jaamu Yàlla, ndax kon ci jumaa yi la ñuy dëkk. Kon nag buñ liggéeyul jaamoo Yàlla, ñàkk day taxaw te bëggunoo ñàkk. Loolu moo tax Cheikh Ibra Fall féete boo liggéey jaamoo Yàlla ba noppi di liggéeyal jaamu bi Yàlla boo xam ne Yàlla nangu nag njaamam. Ndax damaa dégg ci sëriñ ci la Baye Fall mii muy wax ne góor Yàlla goo gis, jaamukatub Yàlla boo gis, liggéeykatub Yàllaa koy boot. Maanaam liggéeykatub Yàlla bu ne góoru Yàllaa koy boot. Bu ko defee Cheikh Ibra liggéey ku ko def jariñu, ku bëgg a tedd da ngay nangoo liggéey tey bañ a yàq, tey nangoo yaxanal, te amuk doylu loo am doyloo ko. Moo tax liggéey am njariñ.
Sëñ bi, beneen mbir moo xamante ni dina feeñ si bis bi bu baax a baax muy turu Yàlla bi, zikrullah, te fu ñu ko waxee rek xel yëpp dem si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Taxawaay boobu mooy ni mu demee rek lu ñun ñëpp ñu gis ko, ndax wax am na solo waaye bariwu ko, ndax li ngay wax ki nga koy wax bu ko gisul boo noppee mu weddi ko, li nga war a wax ki nga koy wax bu ko gisee boo ko waxutit mu gëm ko. Kon wax jërta bari, waaye daal ma xamal la ne la Seex Ibra mi nga tudd rek sikar bis boobu bii Yàlla sunu boroom defal na ci Seex Ibra loo xam ne boo waroon àdduna bëgg koo gis feneen fudul Sénégal dana jafe. Lu mat 3000 nit yu taxaw di wax laa ilaha illallah ba mu mat 4 waxtu, néewuma amul fenn, tew góor képp di ko def, néewuma amul fenn waaye xawma ko fenn. Kon loolu Seex Ibra ko am ci biir kër Serigne Touba, Serigne Touba ko am ci biir diiney lislaam, waaye xawma feneen lu mat 4000 nit yu taxaw di wax laa ilaha illallah ba mat 4 waxtu. Xanaa bisub Arafa laa xam ne la fay daje ci millions yi nit dañuy sàbbal Yàlla suñu borom, waaye lu toll ci mbooloo mu toll noonu nekk fi benn béréb di wax laa ilaha illallah te muy aw góoru kese, xawma ko feneen, néewuma nag aw ma waaye xawma ko. Kon Seex Ibra turu Yàlla woow yi Yàlla sunu borom am na lu mu ko ci jagaleel loo xam ne ku ko lamb rek da nga ko daj, ko ko xoolit mën nga koo gis.
Sëñ bi, xam naa ne fi ñuy mu jëlee sunu kàddu dina jëm si yenn mag ñi nga xamante ne xëy na sëñ bi jot na leen a xam ci ñu bokk si defarug maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ndax mën na noo xam yenn kàddu yoo xamante ne daan nañ ko wax jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall si ni mu daan tarbiya ay ñoñam.
Lim dafa xaw a jafe ndax day waral juum.
Loolu daal damay bàyyi sëriñ si la mu def ko, waaye Seex Ibra daal defar na ci nit loo xam ne, defar ci ak njaboot loo xam ne yàq weesu na ci ñoom. Defar nag ñaari ñaari yomb na, waaye defar bu yàq weesu looloo jafe, te loolu la sëriñ bi def. Waaye defar moom ñeneen ñi ngi defar bari nan, waaye defar bu dul yàqu moom sëñ Tuubaa ak Seex Ibra rek ko am ci yoonu murid.
Si naka la ko daan, si lan la ko doon tënk boobu defar?
Loolu buñ ko xamoon ñii defar seenub defar di àgg, loolu kay xawma ko, lu ma umpale la te bëgg koo xam.
Jëm na si teggin wi nga xëy ne moom la yoon wi di doxee lépp, nee nañ maam Cheikh Ibrahima Fall, wala lu si ëpp boog maam Cheikh Ibrahima Fall la. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yooyu lekk teggin, lan lañ si mën a tënk ngir ñun ñi nga xamante ñooy ndaw yi léegi mën si di jëfandikoo mu doon ngir ñoŋal sunu taalibe?
Xam nga nit ki lu mu ragal, lu mu ragal dana ko wormaal, lu mu bëgg dana ko suturaal. Te Serigne Touba Cheikh Ibra bi mu ko gëmee ba noppi da ko ragal, ndax koy toppe Yàlla boo ko ragalul am ci Yàlla dalay jafe, mbaa doo ko mën a am. Wormaal gi, ku bëgg a jariñu ci dara danga koy wormaal. Looloo tax lépp loo gis ci yoonu murit te ak taalibe lal ko ci ak defar, ci jàpp ak bàyyi, bu nelee Seex Ibra mooma, buñ la ni wut Seex Ibra it xamal ne mooma.
Fi ñuy daanele mooy sëñ bi, ndax ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan ak di ko déglu bëggoon a xam si jaar-jaari sëriñ bi, sëriñ Cheikh Khadim Fall, fan mooy jaar-jaaram?
Man de fi ma jaar mooy juddoo Xuru Mbàkke googi nga wax, dib taalibe màgge Yàlla sunu borom cërale ma bëgg Seex Ibra, mooy sama jaar-jaar. Ndax fi ma jaar bari na, ñi ma jaar ci ñoom bari nan, waaye àdduna tëdde noo xam ne koo jaar ci moom boo ko tuddee mu defee ne dangaa bëgg a jariñu ci moom, te bëggumaa jariñu ci kurut Seex Ibra, moo tax bëggumaa jaar ci kenn, ci Seex Ibra rek.
Xam naa ni si bés bi defee woon nañ ko si quartier, tey ñu koy defee si stadium. Boobu léegi ay at a ngi nii ñu koy defee si stadium bi mujj ni ko askan wi yëpp gisee, àdduna gisee ko ni xajatul si stadium bi. Bis bi fan la jëm?
Bis bi mi ngi jëm ci coobare Yàlla sunu borom ak sëriñ bi. Fi mu jëm moom xam naa ne fa sori fu xóot lay doon te àggagunu fa. Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke, yàlla na Yàlla sama borom yàq yokk ay leeram. Bi ma ñëwee yëgal ko bis bi, ñaan ko ci ñaa sàkku ci moom ñaan, dana ba ci àgg muy ñuy sàkku Yàlla, Yàlla na ci Yàlla sama borom defal lu kawe sa njort. Bu ko defee moo tax man du ma nangu sama njort maanaam soreegun ci, damay bëgg lu ñëw rek ma bañ a njort ne loolu la. Bu ko defee lay kawe sama njort su ñëwee àdduna bépp xam ne lu kenn amul daal a ngi nii bu sëñ Tuubaa jàllee te Seex Ibra am ko. Man daal loolu laa bëgg ci sowu jant gi.
Ndax si soowu jant rek la yem?
Tasaaroo na sax ci gox yi àdduna yi, ndax 13 ci weeru juillet ña ngi koy def Paris, 15 ci weeru septembre ña ngi koy def Italie ci dëkk bu ñuy wax Lecce, Bilbao ca Espagne. Bokki taalib yi fa nekkoon te ma joxoon leen ca ndigal, bis bii nu koy def bu mën a doon rek gaawu ba ca topp ñoom itam danañ ko def. Te booba tey jii bokk na ci bis yi nga xam ne ñaar ba ñett gënuñu ko rëy Espagne tey ci yi ñuy defal Seex Ibra ak Serigne Touba.
Xam naa ñàkkul ni ñaari laaj yoo xamante ni sëriñ Mamour Ndaw dina ko si sànni balaa ñuy yàgg wàcc ko kàddu gi.
Waaw, laaj bi ma ciy laaj sëñ, maa ngi jégalu bu baax. Ren gis nañ ne jege na ak Kazu Rajab, daanaka wax nañ ne 3 fan wala 4 fan bu jëm juróom lañ différencier maanaam diggante bi, te ñëpp la yàgg nañoo dégg ci mag ñi ci diggante Cheikh Ibra ak Serigne Fallou. Xëy na du ñàkk leen loo xam sëñ bës na koo dégg ci ñenn ci mag ñi fi mujj, wala benn jotaay boo xam ne fekke na ko ci lu mu mën a dégg ci Cheikh Ibra ak Serigne Fallou ci lu ñu mën a leeral. Beneen laaj bi ci des itam mooy mag ñooñu Alioune Badara doon tudd léegi, leeral nga ci bàyyi mu xuja mesere Laaj na itam lu jëm ci Baye Daouda Gueye Baxdaas, ku mel ne Baye Mour Bey, mel ni menoon nga jotaayam, lan nga ñu mën a indi ci loo mës a dégg ci moom ci Cheikh Ibra?
Lu jëm ci bis beeg dajeem ak Kazu Rajab, tawféex la. Ñu koy sant Yàlla sun borom. Leen koy sant Yàlla sun borom mooy kuy jeex Seex Ibra ba daj Sëñ Tuubaa, sant rek la war. 15 fan ci weeru rajab ci la Sëñ Abdullahi moom Xaadimu Rasul feeñoon. 26 ci rajab ndajeeg bisub rañaan bi ci la Alaaji Muhammadu Falilu Mbàkke feeñ. Jege gi Kazu Rajab nag, buñ doonoon benn bisit nu xam ne sëriñ bi danoo dimbale. Jege gim ko jege it dañ ciy sant Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. At mi ñu weesu ma ca ginnaawam, benn panub rajab mooy benn panub mai, loola moo gënoon dig daje. Kon benn pan bi ba tey lu Yàlla sunu borom nangu la. Ren jiit jege nañ lool, waaye ñu sant ko Yàlla sunu borom rek. Ku jëm ci Sëñ Tuubaa, waaj jaar ci Seex Ibra jàll ci Sëriñ Tuubaa, sam xel war naa dal. Li doon diis kay mooy ñu def rajab ba noppi wëlbati ko def benn panu mai, ten jege noonu. Waaye dañ ciy jóge rek ci Seex Ibra dox jéego yi néew àgg ci Sëñ Tuubaa ak cant la, alhamdulilah. Mag ñi it ñoo ñi nga wax, ñoom ñëpp ci seen kanam laa yaroo. Waaye ni ma la waxee rek, nettaleeg waxtaan dafa xaw a doy waar. Addunaa demee ne koo tudd ne diw sàngam nangam, bu neexee ak njabootam nu déggee ko nu dëppoo wut ak noona, mbaa ñu jàpp ne da ngay sàkku ci ñoom dara, te man li may sàkku ci Seex Ibra rek laa koy sàkku. Ñoom daal xam naa ne mag lan woon ñoo xam ne nanguloon nañ Seex Ibra, liggéeyaloon nañ Seex Ibra, amoon nañ ngërëmi Seex Ibra, ne ko mag ñu njëkk ñi jiitu woon ci ñoom ci Seex Ibra amee. Yal na Yàlla sunu borom fayal nu mag ñu njëkk ñi, fayal nu ñooñi, taas nu ci seeni barke, ndax ñoom nun ñoom rek la ñuy roy, ñoom magi taalibe yooyu.
Yan kàddu la sëñ bi di tëjee si jotaay bu am solo bi ñu jagleel ko waajal benn panub mai, di bis bu mag bi nga xamante moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Ndakaaru?
Xanaa di tëjee sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonante bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul si Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan njabootuk Serigne Touba gi ak Cheikh Ibrahima Fall yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan ci doole Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima bis ba alquranul karim yan fay jàng, ña fay durus xasaayiti Serigne Touba, ña fay yor kurus di def sikrullah, ñay def salaatu ala nabi, ñay bernde, ña ne ca waañe, ñay yëngu, ña fa ñëw, ña ci def seenu ñaq, ña ci def seen doole, ña ci def seen alal, ña ci def seenu xam, ñi ñëw teew si ñëpp ak kum tàbb ci sam nopp, Yàlla sunu borom boole nu dimbale, defal nu tawféex. Képp ku ci ñëwit tànk ya nga ñëwee ak ya ngay delloo yëpp, ñu ñaan Yàlla Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra defal la ko tànki ngërëm, tànki ngërëm yu toll ni yi Cheikh Ibra bàyyi ko woon ci bokkam fekk Serigne Touba la ko ca toppee ci ak barkeel. Noo ngi ñaan képp ku fa ñëw Yàlla sama borom defal la barkeel bu toll noonu. Di ñaanit Yàlla sunu borom defal nu jàmm ak salaam ak tawféex ak xéewal akuk mucc ci biiru réewum Sénégal gi ñu nekk, ba lépp lu dul noona te dëppoo wut ak luñ gërëm ak lu Yàlla gërëm nu bañ ko fee gis, bañ ko fee dégg, ci loolu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra.
Jërëjëf kilifa yi fi teew, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ñaan Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Jëmm, ñaanal kilifa gu baax gi teew ci jotaay bi ñu fekk si ko fi tey, mbook njabootu Cheikh Ibra gi yëpp, sëñ Ngundam sëñ Mbàkke Fall di ko ziar bu baax, sëñ Ngundam mu Serigne Bassirou Fall Xawaan moom sëñ Mbàkke Fall di ko ziar bu baax a baax, ziar Serigne Cheikh Khadim Fall, Serigne Cheikh Soda Fall moom Serigne Bassirou Fall Xawaan, Serigne Bassirou Fall, sëñ Abdou Aziz Fall, ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax, sëñ Abdou Khadim Fall, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, Baye Serigne Sylla Baye Fall moom lañ fas yéenee jox kàddu gi. Baye Serigne, li ma laaj bi nag xam naa day jëm ci mel ne Ndakaaru am nañ bis, amati nañ bis sax la ñuy wax.
Ginnaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonent bi, maa ngi sant Sëriñ Tuuba, fab saa xol di ko gën a jox maam Cheikh Ibrahima Fall borom bis bi. Bis nag ko xam borom boo ko gëstoo am loo ca xam. Dayob maam Cheikh diggam ak sëñ Bamba, Soo ko bëggee xam, da ngay wut a xam dayob sëñ Tuubaa diggam ak Rasulullahi. Loolu naqare xam na nag, maanaam ku Yàlla jox ndimbal bëgg nga di ko joxe, su la koy jox loola tàggu. Diggante Sëriñ Tuubaa ak Rasulullahi mooy diggante Seex Ibra Faal ak sëñ Tuubaa. Yonent bi lu ko waay mas a jox te joxe ko ko dëgg, dalay boole ku la ko delloo, ndax lépp ci loxoom la ne. Yàlla genn bëgg laa mooy Muhammadu Rasulullahi. Koo gis Yàlla bëgg ko, daa bëgg Moustapha. Bu noppi woon a bëgg Moustapha, Yàlla dootu ko bëgg. Ci coobareem la ko defar, ni ko yaa ma gënal ñëpp. Sëriñ Tuubaa feeñ, ñi masa doon yonent bi ñëpp seen ute nekk ci loxol Sëriñ Tuubaa. Mu bëgg noonu yonent bi, yonent bi dajale lim jox lépp jox ko ko mu dib kaamil. Moo tax may wax ni gaa yi ay jukki lañu, sëñ Bamba kaamil la. Yonent bu jëkk Moustapha ab jukki nga, yonent bi kaamil la. Téere bu jëkk Alxuraan ab jukki nga, Alxuraan ab kaamil la. Taalibe yépp Seex Ibra Faal seen kaamil. Ni sëñ Bamba doon na yonent bi, amul ku mas a doon yonent bi doon ne ko ni sëñ Tuubaa doon na yonent bi. Waaye ni Seex Ibra toppee sëñ Tuubaa, kenn mës a doon yonent bi am taalibe bu leen toppee. Moo tax kaamil bu taalibe yee. Sëñ Seex Xaadim am ndimbal, amuk bëgg, am yéene dox jëm ca taxawal bisam bi, ànd ko ak i waajuram, ay magam, ay rakkam, wax leen ni leen moom ma bis bi, maam Cheikh Ibrahima Fall moom moom bis bi. Dafa feeñ ci affiche yi mu def ci dëkk bi, defu ci sëñ Mortala, defu ci sëñ Assis Fall, defu ci sëñ Xadim Fall, defu ci jëmmam. Daa kennal Cheikh Ibra. Te kat Cheikh Ibra ku ko berberu boo nee moo gaa yi mu boole la ci coggal gi, ngay nekk ne ci naaj wi, lekkum ñax doo naan ràkkal. Boo wéetee ni Cheikh Ibra képp muy dëgg ci yow, mu teg la fi barab ku la gis xam ne yow képp la. Sëñ Cheikh daa kennal Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh sëñ Mortala, Cheikh Ibra ko meññ, yarloo ko Sëriñ Touba. Sëñ Touba dugal loxoom ci jëmm ja, marale ko jëmmam ba boo gisee sëriñ Cheikh dafa ni sëtub sëriñ Touba la ak rakkam yii. Kon bu jaaree ci sëñ Mortala, jaar ci sëñ Xadim, sëñ Xadim doonoon ku ñëpp xam, waaye fan wa guddul. Bi muy nelaw sëñ Cheikh amul 10 at. Sëñ Asis uuf ko def ko ni taawam. Ñeneen dem ba yàgg mu génn ànd ak i bokkam, jox loxo maam Cheikh akub xolam, di dem ba Cheikh Ibra beral ko bés mu woote ci am ci mbooloo moo xam ni ku toll ni moom i at yor kawar gu ñuul mosu koo am. Ci ngay xam ni Cheikh Ibra demul fenn, mi ngi fi. Noo bëgg mu jàppe la ni na nga ko di jàppee. Lu fekkee kenn nag, waaye fa ko sëñ Bamba teg, ku ni ko maa ngi ñëw dalay gàttandu. Bis bi nag maa ngi ciy woo sama mbokk taalibe yëpp ngir lan? Njariñul kese la. Loolu sëñ bi ni saana fen bi laa dara leen moom la defal Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ba muy jàngale dafa wax ni baa siin mii mara doy na. Ñun ko lu tax mu ni baa bàyyi lu bon faw, siin sax ci ndigal faw, mi mucc àdduna ak àlaxira. Cheikh Ibra ne yetti araf yi ku ko xam pratiquer ko, dama liggéey jox sëñ Bamba. Ndax kuy jàng loo gis xam ko, waaye boo liggéeyee sëñ Bamba bu la gërëmee loo bëgg am ko. Cheikh Ibra Fall nee na ndigal lu andi ngërëm mooy esel bi ñuy delloo, ku ko amul doo mën a dem. Xanaa xamoo ni ngërëm bu jaam ñi xaman moom la nit di jëkk a wut ci àddina. Ku amagul ngërëm amagoo solo ak koo man di doon. Ngërëmul Yàlla moo nu tax a ñëw wut si ko, moo nu andi àddina. Moo taxal mu ni na ngeen te pax bala ngeen a tabax rek, waaye doon te leen seen pax bala ngeen a tabax. Ñun ko moo Fall luy te sa pax? Mu ni ko amagul ngërëmul sëñ Tuubaa ci yéen, tawagul sa tawagul bàmmeelam. Keroog la wax ni bàmmeel néeg bu bees la, lal bu bees, dara bu bees, ngegenaay lu bees, càngaay lu bees. Boo fa tëddee lu la matt yaa ko fa yónnee baa mu fekk la fa. Nit toog naa ak moom ba yàgg muy jooy, mun ko loo jooy? Mun ko ragal dee ak bëgg a dee ak bu ma dee ban suul ma ba woon ma ginnaaw lu may fekk ci bàmmeel ak loo xam ni moo may fekk ci bàmmeel. Mun ko yow de gone nga, bàmmeel jaam la, dee jaam la, mun kir jaam la, nakir jaam la. Ragalal borom jaam ñi te dem liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ni ko ab liir ñaata weer la am ci biirum ndeyam? Mun ko 9 weer. Mun moo ne bàmmeel ëpp biirum jigéen de. Mu ni teg, mun ko moo ko gën a sedd. Te liir bi mu tëddee ci biirum ndeyam lu ne fekk na ko fa, tàng jër, te liir lakkul. Ñeex mu tàng, dëxin mu tàng, maafe mu tàng, suppu kànja mu tàng, liir dara sikkul ci moom. 9 weer mu xëy ni jaww, yaram wi rek tax ba nag bët bi weex tàll. Seex bi ne li muusal ab liir ci biirum ndeyam ba mu judd ci fukkeelu weer dara ayibul ci moom, mooy muusal murit bu am ngërëm ci bàmmeel. Ñin ñi déggunu de, ku déggan da ngay laxasaayu wuti sëriñ bu matum sëriñ te ñaqal ko.
Kuy jàng loo gis xam ko. Boo liggéeyee waaye Yàlla bu la gërëmee, loo bëgg am ko. Bitig bii boo ci duggee man ngaa xam la fa ne lépp, waaye boo amul njëg doo génne dara. Liggéeyal waa ju baax mooy maye njëg. Kon ñu ngi ñaan bés bi jàll ci jàmm te Yàlla nañ ci wëgge ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall. Baa xam nga ni li ngay doon doon sëtub Cheikh Ibra ci ñaq. Cheikh Ibra mooy Serigne Touba, bu ko nëbbu kenn ko ami nopp. Man nag samay wax du neex ndax dañ maa wax loo. Cheikh Ibra mooy sëriñ bi, koo xam ni bu amul woon doo am, mu am ci suba nga am ca ngoon, amee ci moom nan la ko jiñ. Cheikh Ibra Fall li mu man bu du woon sëñ Bamba du ko man, fi mu ne bu du woon sëñ Bamba du fa dem, li mu xam bu du woon sëñ Bamba du ko xam. Kon la sëñ ba yor ca la ko jox, mu fitteeg moom, attan ko, doxee moom, jariñ ñu. Nan gëm Cheikh Ibra, nan ko roy, nan ko topp, nan ko bëgg, nan ko kennal. Li ma wax léegi nag dinaa ko waxaat noppi. Cheikh Omar Fouti yi daa mat di bàkk, mooy wàlli wu jëkk a fës fii. Ba mu jàllee Cheikh Ibra Fall jëkk a fës, moo déclaré ni doonay Rasulullahi dina ñëw, Yàllaa ko ko wax. Mu koy wër ba Màkka, ñu wax yu waat ko ni ko Mbàkke lan la wax. Mu sol ay padem njaxin, yor mbuusum sangal, yor bi doom ndox, dox ba Màkka, dox dellu si, dem Mbàkke ni leen Yàllaa ma xamal ni doonay Rasulullahi dina andi bagage yi liggéeyu ko, fii lay wàcc, joxe fa téere. Sëñ bi ganewul jamono bi sëñ bi ganee jamono ba ma tax nungub téere, ñu jox ko téere ba, mu yor téere ba bàyyam nelaw, mu war a woote. Cheikh Fall ni dareet ni waajaa ngi, ki ni dina ñëw ak ki di agsi na, ku leen tim nekkul fii, nëbbuma ko kenn. Wax dëgg dee moo ma gënal fen ñu may ma milliard, ndax man fu ma dem mu neex. Asalaamaaleykum.